Hello everyone, welcome back to English Books to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Books ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Donc vidéo bi nag du gudd, day nekk rek fàttali ci yoon bi nga xam ne la ñuy tegee pour def cours yi ak yoon ban lañu war a def wala ñi ñuy topp moom la ñu war a def pour mën a am cours yi normal te duñ ci am benn problème. Mooy bu fekkee da nga nekk gan ci chaîne bi, da ngay fexe dem ci vidéo bi nga xam ne moo njëkk. Bu boobaa nga topp ko benn par benn, lire ko noonu. Bu fekkee nag da nga tombé ci vidéo boo xamante ni nekkul bi njëkk, mën naa am li ngay laaj mu ngi si yi nga xam ne mooy yi njëkkoon. Ba léegi di leen wax rek, ñi nga xam ne amaguñ livre bi ñu jëm ko jënd, ndax yaakaar naa ne gën ngaa seer 2500 lay jar, taxul mu seer noonu. Donc am PDF bi baax na, waaye am livre bi moo gën a nekk lu moo lay gën a mën a dimbale. Wala boo amee PDF bi nga dem ñu retirer, ñu génneel la ko, ñu copier la ko, bu boobaa di nga mën a lire normal. Ndax bu fekkee ne yaa ngi jàngee ci vidéo yi kese te jàng te sa niveau taxul mu demee noonu ci anglais, da ngay xaw a am problème pour mën a topp vidéo yëpp wala nga mën ko comprendre. Li gën mooy nga am livre bi, bu paree nga jël ko vidéo par vidéo, nga xam ne vidéo yi bu nekk rek leçon boppam la. Leçon boo ci comprendre rek, bu fekkente ne seetaan nga benn leçon comprendre lépp rek, li muy tekki mooy bi ko jiitu boobu comprendre ko. Donc bu nekk rek, étape bu nekk bu nekk rek, maanaam lañ fay jàngee la ci gën a jëfe rek, xaw nañ ko junj si ba ko jiitu. Pour ñi nga xam ne ñooy ñi topp, bàyyi nañ ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, wala di ngeen ko seetlu bu baax a baax. Jàngee ci li nag, comme jàngee ci téléphone wala jàngee ci ordinateur ci benn livre, nekkul loo xam ne lu ñu miin la, mais nu ñuy def ba jéem ko comprendre mooy situation bi moo ko laaj. Ndaxte bu ñu nekkoon benn barab, dañ koy jàngee ci benn barab boo xam ne dañuy gisante, waaye comme que nekkuñ ci benn barab nag, donc danañu fexe ñun nu ñuy def jéem a wut pexe ba jëm koo def ay vidéo. Donc ñi koy jàngati noonu la ñu war a def, ñoom itam wut seeni pexe ba mën koo jàng normal. Jàng normal gi nag, bul jàpp ne livre bi mooy sixième bi rek dafa xaw a, maanaam niveau bi dafa wàññeeku, dafa suufee, déedéet. Da ngay bàyyi xel lépp loo xam ne ñu ngi koy leeral si biir, di ko joxe ay exemple comme niñ ko mën a waxee pour nga gën koo comprendre. Comme ni ma waxoon ci commencement bi ne même ki nga xam ne wax na ne xam na livre bi sax, na fexe bu fekkente ne mu ngi ñuy topp mu bàyyi xel bu baax ci exemple yi ñuy joxe, ndax mën nañoo leeral loo xamante ni moom bu ko bëggoon jàngale mën naa am mu dimbale ko ci lu bari. Beneen biti mooy numéro 14 bi, mooy 14 bi ak 15 bi, muy 15 bi, mooy yi ñu dugaloon démb. Dañ leen a dugal ci benn bés en même temps. Ci diggante bi ñu leen dugal nag, dafa xawoon a am problème mu technique. Donc ba YouTube am na ñu bari joxul leen ko ndax problème technique bi moom boobu moo tax mu xawoon a yéex, ndax fi ñu nekkoon réseau bi dafa xawoon a wàññeeku, amul woon réseau. Biñ ko bëgg a dugal nag mu xawoon a am problème yàgg lool. Loolu moo tax bi ñu koy dugal, audience bi nga xam ne ñoo nekk Sénégal daanaka boobu nelaw nañu, te audience bële bi nga xam ne ñoo nekk États-Unis ñoom itam booba ñu ngi ci seen temps liggéey, maanaam ñoo ngi liggéey. Loolu moo tax ci distance boobu du bari ñu ko gis. Li tax moo gën a doole tax ti ma def vidéo bi, ndax am na ñoo xam ne duñ si jot. Xam naa li tax duñ si jot mooy YouTube du leen ko jox, ndax waxtu bi nga xam ne moo dugg moom la dugg, moo tax waxtu boobu YouTube du leen ko jox. Donc mën nañu toog ay fan ñu doon leen ko envoyé si seen notification na leen vidéo nangam, maanaam chaîne bi dugal na vidéo nangam. YouTube noonu lay fonctionner. Bu fekkente ne dafa am benn vidéo boo xam ne dafa dugg bees, léegi waxtu bi ñu ko dugal nag audience bi nekkuñ en ligne, nekkuñ di connecté, li ëpp si audience, maanaam ñi nga xam ne boo dugalee ñoo koy gën a suivre. Bu boobaa bu toogee ay waxtu gisul ne ñooñu nekk nañ en ligne, vidéo boobu dafay mel ni da koy denc. Donc day jàpp ne vidéo bi dafa amul solo, mën naa am moo tax nit ñi cliquer wuñ ko, te moom xam na ne waxtu boobu noonu donc audience bi nekkuñu en ligne, mais moom noonu lay fonctionner. Léegi nag ni muy gën di demee, nit ñi da ko gën a gis, ci lay jël temps aussi di leen ko jox benn par benn, te bu boobaa mën na yàgg. Léegi yeneen vidéo yi ci toppaat nag, bu ñu ko dugalee rek Ñoom da ngeen si jot. Bu fekkente ne ci waxtu bii la ñu ko dugal, da ngeen si jot direct. Donc damay bañ na ñu dugal bi nga xam ne mooy 16 bi, mooy 16 bi, te fekk gisegoo 15 bi, mooy 15 bi, ak 14 bi, ndax YouTube joxagul la ko. Donc kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, te itam xam ne jàngee ci livre yombul, waaye ku nekk na nga wut sa pexem bopp. Soit boo amul livre bi, nga koy bind. Boo ko seetaanee, bu fekkee gis nga ci yenn phrase wala yenn mots yoo xam ne comprendre ko woon avant te xam nga ko léegi, nga bind ko. Bu fekkee nag am nga livre bi, mooy gën a baax sax pour nga gën koo mën a topp bu baax a baax. Thank you so much. Bye bye.